Salaamaaleykum mbokk yi, tey la alxamis 23 ci weeru diggu tabaski atum 1443, yemook alxamis 23 ci weeru juin atum 2022. Tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV, li ci gën a fees. Dañu koy door rek lëkkatoog Aar Sénégal. Ñoom nag amal nañu janook saabalkat yi ni ki démb. Bu nu sukkandikoo ci ki yoroon seen kàddu di Théodore Monteil, moom daal nee na mi ngi ñaawlu bu baax a baax jàmbur yi ñu jàpp dugal leen ci kaso bi te kenn dindiwul seen mbalaani kiirlaay. Mu cay njëkke nag Serigne Abdou Bara Dolly, mu ne daal moom seeti na ko ni ki démb, waaye daal jàmbur bi di Serigne Abdou Bara Dolly xamal na ko ni ci nekkin wu doy waar la nekk, ndax néeg ba ñu ko dugal rek bokk na kook lu mat 100 nit, waaye nag teewu koo dogu, teewu koo ànd ak pas-pasam ci xeex bi mu nekk. Ñoom waa Aar Sénégal nag nee nañu lépp lu nu man danañu ko def ngir daal jàmbur yi nga xam ni jàpp nañu leen ñu bàyyi leen ñu dellu ca seeni kër. Théodore Monteil nag teg ca daal ne nag àndul benn yoon ci ñuy toxal jongante yi di ñëw, nanu ko amal ca àpp ba ñu ko jàppan. Waaye Yewwi Askan Wi ñoom itam demoon nañu ca Géejawaay ca kër fara bi di Ahmed Aïdara ngir daal nemmi ko ji ak njabootam ak bokk ak ñoom naqar wi. Ci kàddu yi Khalifa Sall, nee na daal nguurug Macky Sall gi moom dugg ci kaso sax ndam la. Rax ci dolli nag di dalal soxna sa fara bi di Ahmed Aïdara, ne ko daal muñal rek te xam ni da ngay doog a jot ci sa wàll, waaye ñun ñëpp daal jaar nañ fi, ndax ñun ñëpp mus nañu ngir nag ñu bàyyi leen. Moo taxan Ousmane Sonko woote li ñuy wax concert de casserole, maanaam daal amal tëggum kubéeri ci nag ay weñ ak ay bool ak yu ni mel. Démb nag bi 8 waxtu ci guddi di jot, askan wi wuyu nañu ko ca bu baax a baax, rawatina nag foofee ca jàngu ne bu Seex Anta Diop. Foofee daal nemmeeku nañ fa mbooloo mu takk lool mu wàccoon ca mbedd ya, yori kubéeri ci nag ay bool ak yu ni mel, ngir rek daal di fésal seenu ko ñàkk a ànd ci ni réew mi di doxee. 23 ci weeru juin atum 2011, 20 at ak wala 23 ci weerum juin atum 2022, di 11 at ginnaaw bi kuréel gi ñuy wax M23 soso. Moom nag li ko taxoon a sosu daal mooy njiitum réew ma fi woon fas yéene woon a indi ay coppite rek ci constitution bi ngir daal indi fi li ñuy wax ticket présidentiel. Ñu bari nag jàppoon ni daal aw yoon la wu mu xàll ngir doom ji mën a jot ci réew mi, ba tax daal mbooloo mu takku wàccoon ci mbedd mi ngir di xeex lu ni mel. Njiitum réew ma woon nag ci ginnaaw bi la deltu ginnaaw ngir rek indi jàmm ak dal ci réew mi. Ñoom ñooñee nag di M23 doon nañ amal ab janoo ko saabalkat yi ni ki tey bi 11 waxtu di jot. Danañu ca delsiwaat ca kàddu ya nga xam ni moo fa tukkee. Nu wax ci mbiri Alpha Bokar Xuma di Pape Sow, maire bu Sangalkam. Moom nag bàyyi nañu ko mu ñibbi këram niki biig. Moom nag dañu ko doon déglu foofee ca DSCOS bu Tëngéej. Ginnaaw bi nag lañu ko yóbbu mu janook toppekat bi, waaye daal ba mu ca noppee lañu ko bàyyi rek mu daal di ñibbi këram. Moom nag daal ay coow yi suuf ak yu ni mel moo taxoon ñu woolu ko. Moom moomee nag di Pape Sow, Alpha Bokar Xuma sant na bu baax a baax askanu Sangalkam wépp ci seen taxawaay, tey firndeel nag ak desam ci biir Yewwi Askan Wi. Nu daaneel ak tàggat yaram. Toftalek FIFA gi nag génn na ci weer wi ñu ne. Ñu gis ni daal Sénégal jóge na ci 20eelu place ñëw ci 18eelu place ci àdduna si. Kon daal Sénégal mi ngi ci fukkeelu toogook juróom-ñett ci àdduna wërngal këpp. Bu dee fii ci Afrique nag, Sénégal moom moo wëy di nekk ca kaw. Mbokk yi, lii mooy tënkum xibaari bis bi ci Ali Imran TV. Nu amoon mbég mu rëy doon leen ko jottali. Ci kàddu gi Mor Mbaye, ci xarala gi Pape Doudou Boy, di leen dig daje ëllëg ndéem soob na Yàlla.